Jërë ngeen jëf. Ñuy nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Mousnakh Production, Ousseynou Ngom. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko siyaar, di ko wax ni mooy borom dimanche yi, borom journée yu neex yi. Moo fi tëggoon ay journée yu neex a neex a neex, waaye nag dafa ñëwaat ci combat bu neex a neex, combat des amateurs, combat boo xamante ne ñëpp bëggoon nañ ko, combat boo xamante ne fi mu ne nii bu ko nit ñi gisee sax dinañ ne combat bi nan la Ousseynou def ba taxawal ko. Mu jëm saison 2025, 2024, 2025, journée yu neex a neex a neex. Ousseynou Ngom nag, ñu ngi lay ñaanal journée yi nga jëm ni nga dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci am alhamdulilah rabbi alamin, mu doon réussite total total total. Waaye nag sama ndeyjoor maa ngi Géant.
Waaw, Matu.
Ak kan? Boy Gueye. Boy Gueye bu Caaroy 44.
Waaw.
Géant bu benn baraak. Géant, nuyu naa la.
Fay naa la, Matu. Onze billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant seen suñu ñaari waajur, di sant sama gaay yu ma àndal yi yëpp, ah, di bëggee waa ASECNA bu baax a baax.
Nuyoo bi gàtt na.
Waaw, nuyoo bi noonu la demee.
Ah, lan la, da ngaa mer?
Waaw, damaa mer nag. C'est que daa am lu ma jiwee quoi. Waaw, lamb dafa sori quoi, dafa sori. Mu bëggoon ñu bëree ren rek ma daan ko seeti leneen.
Kon boo bëggoon nga bëri ci ut bi.
Billaahi, kii war ma ko pare un mois. Moo tax lu du Thiès ma nga xale la.
Ah, yaa wax loolu.
Billaay.
Baa ma jox ko mu nuyoo.
Waaw, jox ko Jox ko rek, kii du Kii du tàq, kii nu muy waxee noonu lay bëree.
ay bis bu nuyoo ba tàkk. Dootoo ko defati. Ah.
Laa yoroo.
Waaw, Waaw, maa ngi lay fay, di wax onze billahi mina seytaan rajim.
Borom Caaroy, nuyu naa la.
Ginnaaw bi sant Yàlla, jul si Yonent bi, ñuy sant suñu ñaari waajur, di nuyu Caaro yi nga xam ne fa laa jóge, di nuyu promoteur bi, di nuyu suma adversaire Géant. Waaw, comme ni mu ko waxee rek, moom fi mu ko jàpp nee na mag ak xale la, moom na ko téye foofu rek, loolu neex na ma trop.
Mais lu dugal ci Géant?
Waaw, xam nga li problème bi mooy chaque jour ba ma bëree ba tey, chaque jour ñu ngi may proposé ay adversaire, mais yenn adversaire yi nangu ñoo bëree ak man, te di toog bañ a bëri tamit du arrangement ci man. Di toog.
Mais est-ce que du risque tam xale bi nga xamante ne mu nekk ci yoon ne moom mooy ñëw affronter la yow?
Non, loolu nekkul risque, si yoon la nekk, ñun ci yoon lañ nekk. Waaw, ci yoon la nekk, ñun ci yoon wi la nekk. Kon benn risque amu ci. Bëreeg Géant bu nekkee risque si man, xanaa kon ma bara bàyyi làmb.
Ah.
Bëreeg Géant bu nekkee risque si man.
Ah.
Kon ma bàyyi làmb.
Tegal foofu sa bara, maa ngi ñëw. Diggante mag ak xale dafa xew.
Waaw.
Te xale fi mu nekk ne ñu ngi mag yi ñu ngi duma mag ñi, mag yi ñu ngi duma, waaw.
Danaan mag ak xale, mais kii maguma ko.
Ah.
Yàlla xam na ko.
Non, ma kii boo xoolee, xool ma, xool kanam, xool ak bu muy dugg si làmb. Ak ba muy dugg si làmb ak man ba muy dugg si làmb bokkul sax. Kii combat yu mu bëree bëree moo
Mais comme que yow nga ne yaa ko mag, fi mu ne mag ñi ñu ngi duma xale yi.
Waaw, kii amul dara lu ma koy ñaan, bu mu mobiliser, bu mu def dara, man maay bëre, maay xeex, maay duma, maay daan, incha Allah bu neexee Yàlla.
Mais fan nga teg loolu?
Non, dara, teg ko.
Jege si jàkkaarloog moom, man séddoo leen.
Si liggéey, teg ko si liggéey. Liggéey kese laa ko teg, entraîné, am doole.
Amul mulu stade, dañoo jege, dañuy dox ñëw.
Yow maa la gën a jege stade bi de, man yëmbal fii laa rek benn baraak.
Man ma dëkk ci aro fii nga naan yëmbal man kii.
Waaw, di woo combat bi dama bu rëy gars yi.
Bul woote, jàkkaarloog moom, wax ko ba pare, waxal ak moom.
Man kii amul luñ jaaxal, dama koy duma daan ko, amul leneen.
Waaye fan nga teg loolu?
Maa ko man.
Kii bu
kii bu ñu bëree, kii parewul, bu ñu bëree woon tey ma daan ko. Tey bu ñu bëree woon ma daan la.
Ma ne la kii Bu fekkee
lu leer laa la wax. Eh, defal naa, waa defal naa, dama ne bu ñu bëree woon tey, suba ginnaaw suba ma daan, lu mu gën a métti mu gën a yàgg si.
Waaw, baax na.
Waaw.
Lo wax ji.
Waaw.
Bàyyi naa ko ak yow, jëlal ba.
Bëre bi tamit noonu nga koy bàyyi ak man, bëre bi amul séddoo de. Lépp maa ko moom.
Man arbitre mësul sifflé nit dox sama kaw ñëw. Loolu laa bëgg, bu arbitre sifflé li ngay wax nii nga jëfe ko. Arbitre mësul sifflé fii.
J'attaque, je cogne et je gagne, incha Allah.
Man dàqaate moo may sonal fii.
Man du ma mbër ñuy dàq de.
Billaahi,
Man loo ma laaj ma dàqoo ma de. Man kenn du ma dàq de.
Dàqaate moo ma sonal fii.
Boo ma dàqee di nga ko rëccu de. Boo ma dàqee ma remise la nga toog, lu leer laa la wax.
Waaw, non, non.
Waaw, mbër musuma dàq.
Ma ne Li ngay wax ni ba
Yow doo ma dàq, yow doo ma dàq. C'est daal samay combat bi, man mbër musuma dàq. Boo ma dàqee doo ko defati de.
Li ngay wax ni bu arbitre sifflé ñëwal sama kaw rek.
Da nga may dàq nga ne kay.
Waaw.
Maa lay xaar.
Nga ne?
Da nga may dàq.
Déet, du da nga ne bu arbitre sifflé yëpp lépp yaa koy def.
Waaw.
Bu arbitre sifflé ñëwal sama kaw.
Waaw, yow tax bu def dara.
Nga ne?
Lépp maa koy def.
Non, bul def dara du wax.
Ah, da nga ne ma ñëw sa kaw kay, du def dara.
Sama dem waajal sama combat ñëw di taxaw du ma def dara.
Boy Gueye, Boy Gueye, da ngaa yàgg si làmb, mais ma jàll seeti leneen quoi.
Ma ne la Li ma la wax
Man fi ma toll si làmb du sama place. Man si xale yi laa war a bëre, pas yow.
Bu la mayul.
Li ma
Ma tëb ak doole saraxal ndongo baa ma tëb ak dooleem la.
Yàlla xam
Nee na boo ko mayul.
Mais ma jàll wala ma puus ko.
Billaahi, kii maguma ko. Billaahi, li ma ko wax léegi dafa am ñu.
Kii xoolal kanam bi ak sama kanam, maa yow bokkuñu sax. Boy Gueye, maa la mën aller retour, lu leer laa la wax. Lépp bu ñu sumee woon fii léegi léegi ma daan la.
Arbitre sifflé moo am solo. Ay mag kii moo
Mais foo technique kii yaa ko mën aller retour.
Non.
Kii bokkuñu sax, Matu. Kii bokkuñu sax, kii lamb démb lay bëre. Kii ñu ko doon reporté yëpp gaañu nañu. Kii mooy loolu. Kii dama koy bëre daan ko.
Reporté naa ko te gaañoo ko ma.
Yéen de la bëgg a ray bi.
Kii jamono ñoom Xaadim Samb la, kii dama koy duma daan ko, lu leer laa la wax.
Yéen la bëgg a ray de.
Maa ko mën, maa ko ëpp doole, lu leer laa la wax.
Lii ngay
Lamb ji lépp maa koy neexal, maay tuus mu neex, maay bëre mu neex, lépp maa koy def. Sant ma la dara, yow ñëwal daan dem ñibbi.
Lii ngay wax daal.
Ma félicité la wala boo bëggee jaar si yoon nooy def.
Waaw, lii ngay wax.
Lamb ji dama kaa soxla de, sama premier grand combat dama ko ñàkk de.
En tout cas bu arbitre sifflé na nga jëfee loolu rek, man loolu laa lay ñaan.
Jëfee ma, damay def nga gis, damay def nga gis, da ngay taxaw ko may xool man may def.
Dégg nga, man la loolu dina ma neex trop.
Waaw, matu nag combat bi dama rek ñoo war may jël suñu temps nag woote bu baax.
Woote ba doyal.
Waaw, kon bàyyi ñuy wax ah.
Yéen wax woote.
Waaw, su ma waree woote rek wax ma ko kon.
Waaw, ayca na neex.
Moom mu newul wax quoi, xam nga kuy wax di ko delloo.
Loolu Moom Yàlla moo ko def ci man loolu.
C'est que mag la quoi.
Du cadre.
Te bëgguma ko dépassé quoi, mais dinaa la duma ba nga réglé. Barki Serigne Bamba, da ngaa lewet. Yaa ngi mel ni mayonnaise, waaye bu ma la jàppee di nga xam ne lépp dëgg la. Maa la mën, maa la ëpp doole, lu leer laa la wax, xale nga.
Moom lii muy def nii di wax sax du kiyam. Xam naa dañ Boy Gueye mënut a wax, moo tax mu ñëw di ma kii nii, mais moom nii sax du kiyam.
Dañ maa wax avance Boy Gueye, ñu naan ma Boy Gueye nii nangam sax, mais wallahi ba ma ko gisee, parce que yaa comme ça.
Da ngaa découragé.
Non, dama kon dama plat préféré la.
Ah.
Billahi.
Ñooñu naa la Boy Gueye nii wala Boy Gueye naa.
Barki Sëñ Tuubaa.
Ma xam.
Non, lu ma ni ma ko yaakaaroon ak Boy Gueye nu mu demee, wallahi bokkee.
Ñoom ñoo ma xam.
Kii damaa foog dama ñëw loo ma laata ma, mais kii fu ma ko jàpp mu daanu. Barki Sëñ Bamba, bu ma jàppee nga daanu, bu ma xeexee nga daanu.
Jeex na.
Te moytul góos bi nag, lu leer laa la wax.
Aw ma lu may moytu si yow. Yow li ma wax léegi, su ma amee lu may moytu si yow, bàyyi làmb.
Combat Boy Gueye, am nga combat nag de. Wallaahi boo tëddee wax tëddoo sa ñegenaay bi, wallaahi di nga xam ne am na combat. Combat bi dama ko fonk de, jëluma la pour daanu de. Jëluma la pour ni damaa duma la.
Fuuf nga ma.
Koo bëree ku danger, koo bëree ku danger. Waaw, wax ma koo bëree ku danger.
Nekk di wax rek.
Serment moo bëree moo la gën a danger. Yow koo bëree ku danger? Limal ko koo bëree mu danger. Bëreewul kenn koo xam ne moo danger. Bëreewul kenn ki ay mag ci ñu bëreewul la bàyyi nañ bëree. Bëreewul kenn ku danger, maa la ëpp ñu la bëree ñu danger fuuf.
La waxal lu la neex, wax ji yaa ko moom, jëlal.
Yaa ne am yow koo ko daan.
Saf na ba
Ambroise maa ko daan.
Non de.
Yow mënoo lim kenn.
Kenn du sàppali.
Koo daan?
Bu la neexee nga ne daanu ma kenn.
Waaw.
Boo duggee YouTube ay combat yaa ak feera yoo xam ay 2003 la. Un an ba un an lay bëree, lu leer laa la wax, dama koy duma, dama koy daan. Gën na si làmb.
Yow nga ne man daaw rek ma bëri, nga ne gëj na sax li may wax mi ngi nii.
Dala umpale kon, dala umpale.
Daan xamuma moom ñi koy wax Boy Gueye nii, Boy Gueye naa, ñoom ñoo ma xam, mais moom xamuma.
Kii day négocier.
Moom ñi ma xam ñi moom des combat kay booy lépp mën ngaa wax ba mu des négocier. Moom man moo amul combat bu muy négocier. Moom daana bu may daanu yëpp moom ful la lay am. War bi sifflé damay def.
Lu ñu war a Lu ñu war a wax dañoo dafa bëri.
Ayca, waa woote tàggat.
Nañ ko dagg fii, mais dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Wooteel.
Damay woo.